Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Non, sufiyanke yi jaaxal nañ ma, dañoo piraté seen YouTube Daaru Sunna nii. Laa ilaha illallah. Waaye nag temps yi moom dafa xawoon a metti nag ci ñii di laayeen yi ak Tiijaan yi. Temps yi moom sax dañoo xawoon a noppal tuuti murid yi. Waaye mbokk yi, déglu leen explication lan moo waral seen YouTube Daaru Sunna ñu piraté ko woon. Mi ngoog. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am lu ma leen di yëgal lu xew ci chaîne YouTube Daaru Sunna depuis démb ba léegi ak tey. Dañoo seetlu ne dafa am keneen ku connecté wu ci chaîne YouTube Daaru Sunna. Bëri na nag lu koy waral. Mën na nekk administrateur yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci chaîne bi, ndax du man kase, am na yeneen i mbokk yoo xam ne dañuy monter ak ñi nekk ci chaîne bi. Ñooñu mën naa am kenn téléphone am ñu sàcc ko, wala mu changé téléphone, moo xam mu maye ko wala mu jaay ko. Su ko defee compte bi daf ciy nekk, compte YouTube Daaru Sunna da ciy nekk. Loolu mën na ko waral keneen ki koy jot def ci naka sudul noonu, ndax gis nañu ay publication yoo xamante ni jaarul yoon, di saaga suñu ustaas yi ak yu demee noonu. Waaw, pour ñu xamee ko noonu. Ay mbokk sax signalé nañ ñu ko, waaye fekk na ñun gis nañ ko. Te tamit di ngeen gis ne lu tolloog 50 vidéo supprimé nañ ko ci chaîne bi. Lu tolloog 50 vidéo avant weeru koor gi, vidéo yi ñu fi defoon ak durant weeru koor wi yëpp, vidéo yooyu supprimé nañ ko, lu tolloog 50 vidéo. Kon ñu ngi bàyyiloo xel mbokk yi ne leen seenu Daaru Sunna yàgg nay tëj, waaye nag loolu du tere dañuy tëjiwaat beneen rek. Moo tax ñi ngi soññi mbokk yi ci ñu abonné ci ñaari chaîne YouTube Daaru Sunna yi. Benn bi Ahlu Sunna TV la tudd, dinañ ko def ci kaw. Beneen bi Abou Jamil TV la tudd. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Ñu partager information pour su ko defee mbokk yi jot ci, ñu xam ne li fi doon jàll du ñun, ay nit la ñoo xamante ne ñu bon, ñoom ñoo ko doon jàllale di saaga suñu ustaas yi ak yeneen i publication yu ñaaw yu bon.